Jigéen seen xalifa, waaye nag Souhaïbou Diop mooy xalifa général kullu nag kullu koy animateur thématique ci réew mi. Loolu yi la Yàlla dogal. Gërëm ko bu baax wala ñaanal ko moom Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbacké. Bu leen fàtte itam Hayo mooy quatrième opérateur téléphonique bi, moo leen di gunge ci émission bu mag bi la di Jommet. Nga xam ni lépp luy wooteeg wuyu daal, tabarkàlla, efficace na lool. Waaye nag ñan nekk ca bitim réew, ñoom xam nañu njariñ li, ndax buñ fa nekkee amatuñu léegi jafe-jafe naan gëj na maa dégg sama yaay wala téléphone bu ndaw la yor. Fii ak yaa ngi am connexion daal, am nga possibilité pour woo bépp numéro boo xam ne mi ngi ci biir réew mi, moo xam mu am connexion, moo xam amu ko. Dana gën a yaatu sax parce que tey jile am nañ fi gan, Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Sëriñ Siidi moom Sëriñ Abdul Ahad Mbakke ca Touba, di xarit ci sëriñ daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di am mbégte di ñëw di dem ba Touba Mbakke, di nuyu xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa, waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi Mbakke te ànd ak wér. Di nuyu Sëriñ Xaadim Fall nekk ca kër ga, ñu ngi koy nuyu baax. Di nuyu Sëriñ Abdou Karim Mbakke borom Makarimul Axlaa. Di nuyu kilifa dina yeewoo ci biir réew mi yëpp, lew nañu seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay. Di nuyu waa Jaamal, di nuyu xalif général des Baye Fall, di nuyu tamit waa kër maam El Hadj Ndiégène ca Thiès. Di nuyu waa jàngu bi, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu bu baax ki nga xam ni moom la ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Sëriñ Medoune Sey am tawféex. Di nuyu ñëpp. Ma jigéen mi nga jël nag def ko xalif général ku lu ñaareel, loolu du yoon, parce que warta mën a ne.
Mais ñun ñoo ko defal xalifa général ku lu célibataire.
Non, fi mu toll nii dafa soog a dugg, xamut.
Xamul.
Xamut lenn maanaam.
Mais dugg na ci géew bi.
Ku ñuy formé mënoo nekk.
Ah, ma jigéen, d'accord nga?
Waaw, dañ koy formé, ci formation la ne.
Hee, ma jigéen nee na Waaye ma jigéen, doo teel a buuxat da jël sa place nga naan waaw.
formation la ne. Déedéet, dañ koy formé, ci formation la ne.
Ah, yow kon d'accord.
Waaw, il faut ñu teg ko ci temps.
Teg ko ci
Aawo bi wan ko ni yëf yi war a doxeek nii ak nii, ma jigéen jàng.
Non, du xalifa aawo yi, mais xalifa ñaareel yi la.
Ñaareel yi du seen xalif. Waaw, du xalif ñaareel. Voilà, di wax ni ñi ngi nuyu madame Sarr mi nga xamante ni bi tey moo war a ñëw leeralal ñu lu bari ci Hayo.
Hayo, waaw.
Waaw, li nga xamante ni bi auditeurs yi ñu ngi koy laaj. Incha Allah moom madame Sarr dana ñëw leeral ko.
Ak li lëndëm ci bopp Baye Assane.
Waaw, Assane dara lëndëmut, day tappale.
Maa day tappale.
Mais en tout cas madame Sarr ñëw na tey pour leeral loolu daal, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi lay fay son bu di nuyu alaaji bu baax baax, di la wax ne nag li mu wax mooy yoon son bu dégg.
Ah.
Waaye rek ma.
Léegi nag man bu fi toogati ëllëg naan ma maay xalifa ak ñaareel yi, waaw, man benn yoon laay wax, pare naa ci. Comme bañ nga ko tey moom, léegi yaay cuune ñaareel yi.
D'accord, di nuyu auditeurs yi teewlu 99.0 yëpp, dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen, nuyu waale suñu sëriñ bi, Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, defal ko njabootam, te koy sant nag bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Xadim Fall, nuyu auditeurs yëpp, nuyu suñu mbokk sàmmkat yeeg baykat yi ak képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu, rawatina nag sénégalais yi nekk bitim réew, mi ngi leen di ziar bu baax a baax.
Mi ngi noonu, xam naa ni madame Sarr après daal di waaw.
Dalal ak jàmm.
Voilà.
Waaw.
Madame Sarr.
Mi ngi noonu, kon madame Sarr daal di nuyoo rek, bu ko defee ci kanam tuuti moom dinañ dikk ak moom ci li nga xam ni moom mooy waxtaan wi. Waaw, madame Sarr.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu Sandiogou, di nuyu ñaareel bi toog fii nii, ñaareel xaritu jëkkëram, di nuyu Sohaibou.
Waaw.
Madame Sarr, yow aawa nga wala ñaareel?
Man aawa laa.
Aawa Ah.
ñaareel bi samay xarit lañ.
Day baab ñaareel yi.
Ñaareel bi samay xarit lañ, nañ nga xajal rek ñu ñëw, am benn problème.
Yaa ngi xaar wala tëj nga sa bunt?
Dégguma.
Yaa ngi xaar wala tëj nga sa bunt?
Kan, man mi? Ah, dañuy nangu rek. Topp si ginnaaw sëñ bi.
Ah oui, macha Allah. Waaw, rafet ma, macha Allah.
Yaa jëf waay Sarr.
Leer.
Saa xelam dal.
Waa dëgg la, macha Allah. Kon ci kanam tuuti dinañ ñëw ak yow ci li nga ñu indil ci Hayo ak ay leeral.
D'accord, maa ngi.
Ayca, mi ngi noonu, kon gërëm ko bu baax moom madame Sarr. Ci kanam tuuti daan ci dikk ak moom. Tey jëlee kon ma jigéen rek ñu daal di waaxu, daal di wax li nga xam ne moom la ñu indi ci ñamale gi bala ñoo ñëw ci madame Sarr, balaa ñoo ñëw ci élément wu tey bile. Ndiaga Ndour mujj nañ ko arrêté démb ndax fréquence yi nga xam ne daal jàpp nañu ni dañ koo sàcc. Ci kuñ ko sàccee, El Hadj Ndiaye, njiital 2STV, ginnaaw bi fi génnee def ay révélation yu bëree bëri daal, démb Ndiaga mujj nañ ko téye. Xëy na dina indi ab leeral ci fréquence yooyu le.
Li nga xam ne nag moom mooy gannaaw mburoog soow ak Gloria ba ca président bëgg a tëmbal, Bougane Gueye Dany démb jaar na ca Thiès. Nee nañ def na ko ab dóom beneen bet, dig na leen dig yu baree baree bare. Nee na nag ko sa ndey liggéey nag, wax dëgg Yàlla waroo lekk poñ si poñse, maanaam daal yooyu ñuy booleek mburu yooyu gars yi doon lim. Mu nekk loo xam daal tey jile mooy nekk ñamali tey gile incha allah.
Waaw, sooy bu defe naa ni coow Ndiaga Ndour ak waa 2S, El Hadj Ndiaye du lu bees, parce que dégg nañ fan yee passé boobu ba léegi mi ngi artu moom El Hadj Ndiaye. Kon suñu demee nag ba mbir mi too dem si wàllu yoon, peut-être amaana mi ngi leen doon ñax di leen ñaax pour ce que ñu bàyyi li ñuy def. Nit ki nag su fekkee da ngay wax ak moom déggul, il faut tamit nag ngeen dem si yoon pour mën a régler seeni ay problème. Nee na mi ngi expliquer di wax ne yàgg na bu ñu jëlee jël fréquence am, te loolu tamit tooñ la. Mais tamit bu ñu demee nañ jéem a arranger ba ku nekk rek, ku tooñ mu xam ne moom moo tooñ, ki nangu fréquence su jàmbur nag ko delloo. Loolu rek lañ ci comme que mi ngi ci loxol yoon nag, nañu bàyyi ñoom ba ñu def li leen war. Mbirum Bougane Gueye Dany nag, man li ma ko waxoon rek loolu laa koy waxaat. Gis nga ne su fekkee ne yow da nga gis ascenseur, gis ay escalier, jaaral ci escalier yi pour boo àggee nga xam ne yow mii da ngaa sonn pour mën a agsi fii. Bëgg lu yomb nag ba bëgg a jaar ci ay ascenseur moom.
Mais loo bëgg a tënk ci loolu nga wax noonu?
Mooy que ni bu mu parax paraxee ay mbiram, bu mu ko
Yow Bougane ni mu yàggee ci yëf yi nga naan parax parax.
Non, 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 li ma ko waxoon mooy que ni ba nit balaa ngay sóobu ci di jëm ci kaw au sommet, il faut nga jaar ci escalier yi, parce que wax nañ ko, nee nañ ko carrément comme que bëgg na nekk dara ci biir réew mi, am lu mu apporter Sénégalais yi, na jéem a dem xooli maire yi d'abord ba noppi jëm topp ko ndànk ndànk ndànk. Mais bu bëggee tëb tëb rek àgg au sommet, loolu mënut a nekk te amin ba day yomb. Comme que dige la nag, te ni ñu naan nag cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ, na ko dooree ci fi nga xamante ne nii moom mooy si fii mu nekk ak Saint-Louis ak yooyu noonu. Su ko defee bu ëllëgee leneen lu mu dikk askan wi, bu boobaa dinañ ko gëmle. Lii muy def nii nag c'est bien, parce que nit ku nekk am nga ambition, ku soñoon tey jii ca kaw rek lañ lay seen, mais tamit ndànk-ndànk ba keroog ngay àgg fu nga jëm. Loolu daal laa gis ne loolu la war a def.
Voilà.
Waaw, El Hadj Ndiaye de def na li mu war a def ginnaaw bi mu gisee ni am na ak jubadi goo xamante ni bii mbir yi am na ko. Te it loolu jaaduwul. Donc li am solo mooy dem ca yoon pour tamit yoon tranché, parce que tamit am na loo xamante ni bii jaaduwul ci am réew. Waaw, nga def li nga war a def ba pare, am keneen koo xamante ni kii ginnaaw bi nga defee li nga war a def ba noppi, moom defut li mu war a def, def leneen lu safaanoog loolu. Comme que yoon am na ci dëkk bi, nga yóbbu ko ci yoon. Loolu mooy li nga xam ni mooy yoon. Donc El Hadj Ndiaye def na li mu war a def. Donc nag ñi nga xaar ci yoon ba xam nan lay mujjee mbir yooyu. Waaw, Bougane nag li mu wax, loolu man rafetlu ma wax ji. Ku sa ndey liggéey doo lekk poñse. Loolu wax la joo xamante ni bii ci réew mu mel ni réewu Sénégal am na ñoo xamante ni bii seen ndey liggéey na lool nag.
Mais est-ce que topp jeu de mots yi
Jeu de mots yooyu da koy gaañ bu mu dugg ci loolu. Xam nga na wax rek ne bon nit ñi poñ dibee leen gënal poñse, donc nit ñi Yàlla nañu kii, mais bu ci dugalee mbirum ndey rek ju liggéey, dafa mel ni da nga xas ki nga xamante ni loxoom jotut ginnaawam, que ni moom loolu la am pour def ko. Nga bëgg ko wax ne ko sa ndey liggéey, loolu xas la. Loolu rafetut, bul dugg ci jeu de mots yooyu. Donc moo tax seen discours yi ñu koy préparer balaa ñuy jàkkaarloog askan wi mooy li ëpp solo. Parce que boo toppee ay jeu de mots, wax ji neex rek ngay wax, mën nga wax ba dugal sa bopp ci kàmb goo xam ni doo xam noo fay génnee. Donc pour man lii mu wax nii, communication bi erreur la, njuumte gu rëy la def ci kaw mu topp nit ki li muy wax.
Poñse bu ñu nee poñse kay léegi ñëw. Xam nga ay nit bu ñu demee ba tuddee seen bopp mburoog soow, alaaj, looloo gën a ñaaw.
Waaw, mais
Léegi moom it mu ñëw fekk leen ci ni ku sa ndey liggéey waroo lekk poñ.
Nee nañ bon dañu ànd, dañ mburoog soow bi ñu ngi ko jël ci kàddu déggoo.
Waaw, mais
maanaam dañoo déggoo ni mburoog soow.
Waaw.
Donc daal ne poñse bi day gën a neex bu ci góor yaa toppee. Loolu wax la joo xam ne dañ ko wax, ay wax la yoo xamante ni bii wax nañ ko, yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais yow bul topp parce que boo duggee ci mbiru ku sa ndey liggéey.
Mburoog soow, soow ma Soow ma est-ce que foroxul sax, Alaaji?
Ku ndeyam liggéeyut mooy lekk poñse.
Soow ma def
Ah, loolu wax la yoo xamante ni bi wax ci man xaw ma sama yoon ci fu soow ma, man nekkuma fa ñuy poñse, nekkaanuma fa ñuy poñse. Wax ci sama ngañ.
Non, non, waxuma ci waxi Bougane gi, dama ni.
Sama ngañ.
Dama ni dama ni dama ni dama non dama ni Dama ni Waaw, waxuma poñse ba de, dama ni génn naa ca poñse ba de, dama ni mburoog soow ba, dama ni soow ma est-ce que foroxul?
En tout cas poñse wu ma man. Parce que bu foroxee sama yoon newu ci, sama yoon newu ci. Voilà.
Ay jëy, jaajëfal ko baax a baax moom Alaaji Sandiogou Mbengue. Xam naa di wax tuuti rek ci Alaaji problème boobu am foofu la ca groupe Futurs Médias. Xam nga lu bëree bëri dafa am lu muy wane rek Alaaji, muy maandute ci média. Xam nga yenn saa yi ñun ñu toog fii ci Jomet wax ba am ñu ñu tudd ci wàllu rajo, am ay nit yoo xam ne sax suñuy soppe lañ, dañ naan rafetlu wuñ loolu, bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen di tudd. Et pourtant léeg-léegi ñu toog ci seen rajo yooyu ñoom tudd suñu ay collègues wala ñeneen ñu bokk ci ñun. Barki démb problème mu Pam Ndiaye bii lan moo ko causé? Muy benn soxna bu mu amal jafe-jafe. Alaaji, kenn ku bokk foofu ñëw teg ko ci rajo.
Liggéey bu rëy.
Liggéey ci liggéey bu salte kay ngay wax. Bu salte salte Lu ne ñu jébaane Pam Ndiaye.
lu ne def nañ ko ci. Waaye lii de kenn dégguñu leen ñu ŋàng ci.
Tey lan la ñu sàcc? Ay millions lañ leen jiiñ la ñu sàcc. Ay millions la leen El Hadj Ndiaye jiiñ. Doo ci dégg ko wax ci ñoom. Doo ci dégg ko xalaas ci ñoom. Doo ci dégg ku ci def leneen. Kon am na loo xam ne dafa nekkul ak maandute. Sénégalais yi nag boo xam ñu naan noo bàyyi leen ci turu jàmbur kenn du ko tudd, te ñoom toujours fu ñu toll di yàq ak di sabu may loolu baaxul.
Waaw, doy na waar.
Am na fi waykat bu jigéen boo xam ne fii ñoom ñoo ko fi njëkk a teg, jiiñ ko fi ne day tëdd ay xale yu jigéen ci seen émission yooyu, di am ñu ñu koy junj la, ndax sénégalais yi boobu nee nañu bàyyi leen jàmbur. Te barki démb toog nañ fii di défendre benn waykat bu ñuy jiiñ ne day defal promotion ay ab góor jigéen. Ñu naan sénégalais nañ maandu, bàyyi leen doomi jàmbur ji, te barki démb lañ fi tuumaal doomi jàmbur fii. Am na yoo xam ne daal rafetul. Liggéey yi na kii rajo yëpp FM la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Bu dara dalee suñu kaw nañ ko bokkandoo, mais bu dara dalee sa kaw nga aaki moo ko noppi, waaye bu dara dalee ci keneen nga daal di koy kii, loolu moom lu ñaaw la te baaxut.
Ok.
Mi ngi noonu madame Sarr. Bu ko defee da ngay daal di jege si.
Sarr ñu ñëw nag nga leeralal ñu ci.
ñu daal di am nu Ñu doog a dem ci élément wu tey bi. Madame Sarr, da ngay jege si micro bi, du la maas. Du la maas.
Xëccal ko micro bi.
Xanaa Ndiaye ñoo sant.
Sa Koyaate.
Ah, Koyaate, ay Koyaate, Koyaate yi dañoo baax.
D'accord, Soye bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, daf mel ni mën ngaa gën a jege si ba léegi de, ma jigéen madame Sarr na ji gën a jege si. Waaw, mi ngi noonu.
Waaw.
Waaw, acca.
D'accord. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax Souhaïbou, di la remercier, di remercier Sandiogou, di remercier ñaareel bu rafet bi toog fii sama wet. Maa ngi fii pour teewal société bi ñuy wax Xayo, di quatrième opérateur de téléphonie du Sénégal. Donc dama ñëwoon pour leeral askan wi.
Fan mooy seen base d'abord?
Dégguma.
Fan maanaam yéen fan ngeen nekk?
Ñun ñu ngi région de Matam.
Matam.
Ñun région de Matam lañ nekk.
D'accord.
Donc ñun suñu réseau li si ëpp des régions de Matam lañ ko déployé, ndax état du Sénégal licence bu ñu jox région de Matam la ko féetale kese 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 kese.
Région de Matam.
Donc fa la ñuy def fixe, mobile ak internet.
D'accord.
Léegi nag mobile bi nag ñun amuñu puce. Suñu particularité mooy amuñu puce parce que état du Sénégal bu ñu ko joxee, bu ñu joxee licence bi, joxuñu ñu woon fréquence bi tax ñun ñu mën a def puce comme ñeneen opérateurs yi. Léegi ñun ñu trouver benn alternative parce que mënuñu toog ñu jox ñu licence bi te duñu produire. Léegi ñu wut alternative de telle sorte que mën nañ am application mobile boo xamante ne que ni boo amee internet ba télécharger application mobile bi, jënd numéro bi, di nga mën a dugal sa numéro ak sa mot de passe.
D'accord.
Nga mën a connecté, nga mën a woote ak wuyu.
Oui.
Mais woote bi foog nga am crédit. Mais boo dugalee sa numéro ak sa mot de passe ba nga enregistré wu suñu réseau, dinañ la mën a woo, mais yow boo bëggee woote foog nga am crédit.
D'accord.
Donc te crédit bi nag da nga koy jënd.
D'accord. Ay léegi nag bala ñoo jàll, lan ngay tontu Sénégalais yi nga xam ni nee nañu daal xëyoo xëy na peut-être lu tax ñu dugg ba ci biir di laaj xaalis Sénégalais yi te pourtant seen lépp gratuit la, est-ce que noonu la demee?
Waaw, xam nga Xayo mosul wax ni que ni dafa gratuit.
Waaw.
Gratuité moom Xayo mosul toog ne dafa gratuit parce que opérateur de téléphone yi daal moom, gisuñu benn opérateur de téléphone yi booy woote di mu def gratuit.
Amul.
Amul fenn. Boo ñëwee, boo demee ci biti, xëy na peut-être nit ñi ñun dañoo nekkul Dakar moo tax xamuñu ñu xëy na peut-être. Mais Xayo musul wax ni que ni gratuité lay def. Déedéet, benn opérateur de téléphonie deful gratuité.
Déedéet.
Donc buñ la nee da ngay télécharger application bi, naam yomb na. Mais boo bëggee numéro da nga koy jënd.
D'accord.
Boo bëggee numéro da nga koy jënd ak crédit bi. Voilà.
Léegi numéro boobu ngay jënd ak crédit bi, ak tamit saa yoo bëggee jëndaat crédit, nooy def ba jënd crédit? Loolu tamit aussi tamit war nga ko leeral askan wi.
Saa yoo bëggee jënd crédit, xam nga da ngay woote si suñu numéro call center bi. Boo wootee 72 112 12 12.
Muy ban numéro? 72 112 12 12.
Léegi bu fekkee ni boo wootee numéro boobu noonu, am na ay suñuy ndaw yi fa nekk yoo xamante ni ñoom dinañ la mën a jaay crédit. Mais mën naa leen jox yeneen numéro yoo xamante ne boo leen woowee, dañ la mën a jaay crédit Xayo. Parce que ñun digitalisation la ñuy def, comme nekkuñu Dakar fii nii. Donc amuñu ay points comme yeneen ñëpp. Moo tax tey jii nii dañu bëgg ku fekkee ne dafa am ñu bëgg nekk revendeur, mën nañu contacter ñuy jaay crédit Xayo.
Ñoo xam ne pour ñi bëgg a jaay.
Ñi bëgg jaay crédit Xayo, mën nañu contacter ñoom ñu jaay crédit Xayo. Comme ça mu mën a accessible si ñëpp, nga xamante ne foo mënta nekk di nga mën a jënd crédit Xayo comme ni ngay jëndee crédit yeneen opérateur yi.
Ay revendeur quoi.
Waaw, ay revendeur. Donc boo leen ñu contacter, dinañ leen mën a def revendeur. Mais daal.
Léegi pour nekk revendeur, lan lay laaj?
Waaw, pour nekk revendeur moom, dañuy contacter ñu wax la nan ngay def, parce que revendeur bu nekk, comme charte bu nekk, revendeur yi dañ leen di identifier. Xam ñooy ñan. Xam fan la ñu nekk di jaay. Donc de ce fait que da ngeen ñuy woo, da ngeen di woo numéro yi 72 110 01 15 wala 72 110 01 09 wala 72 111 14 02. Numéro yooyu noonu boo leen woowee, dañ leen la wax nan ngay def pour Ñi bëgg a liggéey ak Xayo.
Mooy ñi bëgg a liggéey. nga xam ni Dañoo bëgg a liggéey Xayo.
Voilà, exactement. De toute façon après dinañ ko épingler ci commentaire yi.
Nga xam ne mën nañu nekk. Voilà.
Ci seen page bi. Comme ça ñoom ñu mun ko am.
Bu ko defee ñu mën ko xam quoi.
Voilà, léegi bu ku bëgg a nekk revendeur, mën nga ñu contacter. Am na tamit yeneen numéro yoo xamante ne que mën nañ leen ko jox, comme émission bi tey jii nii leeral la. Donc fait que kenn koo munti jot rek, moom dina la wax nan ngay def pour nekk revendeur.
D'accord. Léegi par exemple tamit am na numéro bi nga xamante ni bi gars yi nga xamante ni dañuy wax ne bon, bu ñu wootee tamit pour jot information, par exemple pour ñu jot problème la, loolu nu mu demee noonu?
Waaw, ba loolu moom dinaa sawar a tontu bu baax a baax. Pour ñu jot ay nit dina nekk problème. Loolu réglé nañ ko. Parce que am na loo xamante ni que ni bu ñëwee, da ngay xam noo koy gérer pour bu boobaa nit ku nekk ku woote war a mën a jot ki mu soxla. Parce que ku woote dafa am information bu mu bëgg. Donc normalement yow tu es dans l'obligation nga tontu. Mais centre d'appel boo gis dafa am file d'attente. Maanaam centre d'appel, nit ñi bu ñu wootee da ngay xaar, ñu naan la taaxirlul. Am na ku ne ci ligne bi. Donc loolu de question ko jotoo ki nga bëgg, mais foog nga xaar parce que dafa am kenn ku muy jot. Mais léegi joxe nañ suñu numéro, du numéro boobu noonu ko 72 112 12 12. Man mii joxe naa sama numéro, jox naa yeneen numéro commerciaux yoo xamante ni que ni boo leen bëggee woo, boo woowee numéro 112 12 12 mu occupé, am nga ñeneen ñoo mën a woo ñoo xamante ni que ni boo leen woowee dinañ la jox information boobu.
Voilà, gis nañ aussi tamit ci diaspora bi, macha Allah, nga xamante ni bi ñoom teel nañoo xam li nga xam ni mooy Xayo ak njariñ gi nga xamante ni bi moom la Xayo am. Donc loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Parce que différence su Xayo ak kii, comme ni nga xam ne lañ ko, maanaam boo nekkee Italie wala nga nekk Espagne di woote ci biir réew mi dafa mel.
Baaru dangaa jommi.
Waaw.
Différence am.
Parce que en fait Xayo daa différencier wul client am yi ndax fii lañ nekk wala fële. Xayo da lay jaay numéro rek. Après yow yaay xool foo mënte dem di nga connecté, parce que ñun defuñu roaming. Comme par exemple boo jógee Sénégal am sa numéro puce, comme opérateur yi am puce yi nii, boo fa jógee doo xalaata woote parce que dafay cher. Donc fait que yow boo amee sa application, am sa crédit bu doy, am sa connexion internet.
Waaw, day cher.
Boo amee sa connexion internet, sa téléphone, am sa crédit bu doy, boo wootee ak Xayo day jàll.
Waaw, différence am ak WhatsApp tamit mooy WhatsApp moom.
WhatsApp gratuit la.
Gratuit la, mais WhatsApp WhatsApp rek lay woo.
WhatsApp WhatsApp rek lay woo.
Mais Xayo, waaw.
Te ñun moom comme opérateur yeneen yi ñuy woowee, noo amee sa numéro opérateur plus bi, muy woote yeneen opérateur yi nekk Sénégal, ñun dañuy woote yeneen opérateur yi nekk Sénégal.
Waaw, loolu moom kii na ak nit ki bu yoree sax téléphone simple ak lu mu yor, da nga koy mën a Da nga koy woo di ko jot.
Nit ki bu yoree téléphone simple, lu mu yor, boo ko ci woowee di nga ko jot. Waaw, da nga koy woo di ko jot, ngeen jokkoo normalement.
Te code bi ñu lay jox booy doog a am sa numéro, boo changé téléphone, même code boobu ngay dugalaat mu ñëwaat.
Ngay dugalaat, voilà, même code boobu ngay dugalaat. Day mel ni comme yow soo amee sa puce, da ngay am sa code PIN.
Ok, waaw.
Xam nga puce bu nekk ak code PIN am.
Si.
Ñun noonu la.
D'accord.
Ñun
Mais pour bàyyi loo xel it, yéen seen numéro mënuma koo dugal WhatsApp, ubbi ci WhatsApp.
Non, suñu numéro mënul dugg WhatsApp. Loolu yeneen démarche la yu ñu war a def.
Ah d'accord. Ah, yéen a ngi ci.
Pour mu mën nekk. Voilà.
D'accord.
Moo tax dañu utiliser numéro yeneen opérateur yi pour dugal suñu numéro WhatsApp, mais suñu numéro préfixe 72 bi mënagul dugal ci WhatsApp.
Mën na ko dugg ci WhatsApp.
Non.
D'accord.
Pourtant nii mu mel nii sax neex na de, nii la baaxee de.
Ah.
Ma ni nii la baaxee, nii mu mel nii.
Nii mu mel nii, nii la baaxee de. Mi ngi leen di arrangé. Mais ñun dañu bëgg bu fekkee Crédit Dakar, comme ñun Matam moom am nañ fa point yu bëri pour jaay crédit,
Waaw, nii moom parce que ki nekk bitim réew tey.
Point de vente, waaw, d'accord.
Point de vente. Mais comme Dakar amaguñu fi ay yenn point de vente yu bëri, c'est digitalisé, maanaam da ngay woote ñu recharger le crédit, moyen naa nga def transfert.
Transfert d'argent bi. Mais léegi yow, bu fekkee da nga soxla, bu fekkee y a des gens, nit ñu bëgg nekk revendeur, mën nañu contacter comme ça après ñu def leen revendeur.
Ok.
Léegi procédure bi dina yàgg wala comme tey jii nit ki bëgg a nekk revendeur.
Non, procédure bi du yàgg. Maanaam da ngay remplir formulaire rek, dugal sa information yi, après yow nga wax montant bi ñu la bëgg a dugalal, ñu dugalal la montant crédit boobu noonu, après yow nga nekk nekk ngay jaay.
Ngay jaay.
D'accord. Léegi pour waaw.
Pourcentage bi mbaa duun na?
Pourcentage bi moom, ku ne revendeur dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax.
Ah bon, naka la mënoo ko leeral wala fii wala loolu ci suuf la?
Loolu xam naa ni moom sama supérieur ñoom ñoo koy leeral wàllu pourcentage beeg yooyu ne bu ñu wootee après rek, bu ñu discuter rek dinañ leen mën a wax pourcentage bi.
En tout cas daal li ma ci am gi kii moo ëpp pourcentage u gars yi bu baax a baax a baax.
Waaw, daanaka ñun moom ñu ngi def xewal bu baax si si revendeur yi.
Waaw, donc waaw waaw pour gars yi kii revendeur. Bon, am naa ci benn kii que ni moom wax dëgg fa Yàlla moo ëpp 100 000 yoon revendeur u yeneen opérateurs yi liñ ciy gañ.
Am nga ci info, ñu ngi ciy gis boppam. Ça loolu moom
Loolu moom kon donc yow mi toog boo yeboo nga jéem a contacter pour nekk revendeur parce que am nañ ci ay information que ni bon revendeur moom neex na.
ça moom c'est vrai. Revendeur yi dañ ci gis seen bopp bu soobee Yàlla.
Waaw, dañ ci gis seen bopp.
Léegi Alaaji, comme waxtu yi presque jeex na, dama ko bëggoon a laaj benn question rek.
Waaw.
Waaw.
Léegi ki toog nii nii téléchargé na application ba pare, léegi bëgg na, nan lay def?
Bëgg na nan lay def? Day woote ci 72 100 112 12 12. Bu jotul 72 112 12, mu woote ci 70 72 110 01 09, wala mu woote ci 72 110 01 015, wala mu woote ci 72 111 14 02.
Su ci wootee rek.
Su si wootee rek moom, bu wootee rek ba yónnee carte d'identité am, ba yónnee montant bi mu bëgg ñu defal ko crédit ak montant bi numéro bi di jar.
Kon lépp mën na nekk en distance.
Ah,
Lépp mën na nekk en distance.
Waaw.
lépp mën na nekk à distance parce que transfert d'argent ngay envoyé, yónnee sa numéro d'identité ak sa tur ak sa sant.
D'accord.
Loolu boo ko yónnee rek, après information boobu noonu yow dinañ la envoyé sa numéro par WhatsApp. Boo ko envoyé par WhatsApp, ñu yónnee la ko par WhatsApp, wala bu ñu la woowee tam mën nañ la jox communiquer sa numéro ak sa mot de passe bi nga utiliser. Mais dans tous les cas moom, clients yi ñu fi am yëpp depuis Jomet bi noonu la ñuy liggéeyee ak ñoom, te c'est digitalisé, soxlawul ngay déplacé wu di dem fenn. Yow wooteel, boo wootee ki ngay jot dina la wax ne la yónnee ma sa numéro, yónnee ma sa photo d'identité. Boobu yónnee sama photo d'identité ak montant bi numéro bi di jar, boo ko yónnee léegi après ñoom dinañ la mën a waaw, dinañ la mën a guider ba yow nga mën a utiliser sa Xayo normalement.
En tout cas képp kuy tukki moom war nga am Hayo parce que bu boobaa sa numéro du changé,
Waaw. Déedéet.
Waaw.
foo dem ci àddina bi mën a woote ci jàmm. Kon defe naa ni képp koo xam ne ab tukkikat nga war ngaa daw wuti
Wala sama puce bi dafa moy ak sama kii.
Parce que léegi boo gisee Xayo njëriñam, man tukki naa, dem naa fi ba Bangkok.
ji li nga xam ne mooy Hayo. Mhm. Mhm.
Donc boo wàccee ci aéroport bu xam nga des fois puce yi du demee noonu.
Mhm.
Léegi yow aéroport xam dañuy am connexion internet gratuit.
Mhm. Mhm.
Léegi yow boo jëlee wifi aéroport bi, boo connecté wu sa Xayo bu activé la, mën nga woo sa mbokk yi ne leen yegg ngeen, wala bu fekkee da nga am koo xamante daf lay jël sa aéroport,
Waaw.
Si.
mën nga ko woo directement ne ko maa ngi fii nii, yegg si naa, mën nga ma jël si.
Fekk amal connexion rek.
Yow amal connexion rek ak sa crédit, ak crédit si Xayo bi.
Jeex na. Mhm.
Yow amal connexion ak crédit si Xayo bi rek, yow di nga mën a woote.
D'accord.
Jeex na, macha allah.
Macha allah. Mi ngi noonu, kon xam naa ni dinañ joxante waat dig daje fii ak ay yeneen i leeral.
Waaw, incha allah. Sooy boo ma permettre ma mën a remercier, di
Waaw,
Ayca.
remercier, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kontaan nañ bu baax si collaboration bi ak waa Walfadjri, notamment émission Jomet bi.
macha allah.
Di remercier bu baax a baax Sa Ndiogou ci disponibilité am, di remercier waa Xayo, di remercier ñi ma fi yabal ñoo xamante ni dañu am confiance ci man pour mu ñëw wax ci entreprise bi.
Jërëjëf.
Di remercier aussi sama borom kër.
Am na solo.
Waaw.
Waaw, mat na ko de.
Ndeysaan, macha allah.
Mat na ko de. Aywa, kon kontaan nañu bu baax madame Sarr.
Ok, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Jërëjëf madame Sarr.
Ayca. Mi ngi noonu Alaaji, 3 minutes dee des.
Waaw. Waaw, kon xam naa noonu 3 minutes ñu bàyyi ba suba kii bi rek.
Nu ñuy def
Te waaw.
élément bi ñu bàyyi ko ba suba.
Waaw, ñu bàyyi ko ba suba, xaju fi wala daf fee xaj.
Ah ah, du fi xaj, nañ bàyyi ba kii.
Du fi xaj. Waaw, xanaa kay ñu gërëm madame Sarr rek di ko wax ne bon ñu nit kontaan nañ bu baax ci partenariat bi entre Hayo, di wax sénégalais yi ñu daw wuti ko.
Waaw, vraiment.
Parce que xam nga tey jii am na ku toog tey di wax naan li madame Sarr di wax ni pourtant boo wàccee tamit ci aéroport ba boo amee connexion rek mën ngaa woote ci sa WhatsApp déet, waaye mën ngaa woote fekk ka ngay woo connecté wut. Comprendre léegi bu connecté wut doo ko jot.
Si si.
Léegi nag différence am ak Hayo, nit ki buy woote moom day woote normalement, bu wootee moom soxlawut koo ko connecté wala mu ñàkk a connecté. Donc nag il faut que tamit ñi nga xamante ne bii ñi ngi voyager lu bari ñu xam ne daal Hayo mooy seen njariñ.
Waaw.
Waaw, di wax tamit encore une fois sooy bu
Waaw, ak Alaaji, ñi naan France dégage nañu xam ni.
revendeurs yi. Madame Sarr, fàttaliwaatal numéro bi pour revendeurs yi parce que xam naa ni am na ñu bari fi mu toll nii dinañ loolu.
Pour revendeur yi moom, pour nekk revendeur moom, mën nga ñu wax ci 72 110 01 15, Nga woote ci 72 110 01 09. Wala nga woote ci 72 111 14 02. Am na tamit ay numéro mooy yi ñu fi joxoon. Pour ñoo xamante ne bëgg nañ nekk revendeur. Comme ça ñoom dinañ ko épingler daal ci suñu site yi, épingler ko tamit suñu ci page Facebook Jomet bi. Et aussi tamit am nañ suñu page Facebook Xayo. Am nañ tamit suñu page Instagram Xayo. Am nañ suñu Instagram Xayo.
Mais dama déggoon keroog ngeen ne Dama déggoon ngeen am ngeen ay wifi.
internet Xayo.
Wifi nu mu demee?
Loolu Matam la nekk.
Ah, Matam.
Xam nga loolu wifi bi, internet bi ak fixe bi, loolu Matam la. Mais comme mobile bi mooy loo xamante ni moo gën a siiw. Xam nga téléphone tamit, ku yor téléphone am mënoo ko tënk ci benn bërëb.
Si.
Donc téléphone nit ki dafay bouger, mais xam nga fixe moom mënoo ko yóbbaale ak internet fa nga koy bàyyi. Léegi moo tax nag comme téléphone bi, mobile bi yegsi na ba Dakar, nit ñi ñu ngi koy kii, moo tax ñu wax ni que ni téléphone mobile.
Waaw, Alaaji moom wifi buy dox moo ko arrangé. Alaaji Sa Ndiogou moom wifi buy dox, wifi buy dox moo ko arrangé.
État du Sénégal la ñuy xaar rek bu ñuy couvrir Sénégal njaay bi yëpp.
État bi nag moom wax dëgg fa Waaw, parce que yéen moom xam naa ne seen wifi bu ñëwee moom nit ñi kontaan.
Génn leen léegi.
Waaw, parce que defe naa ne waa Matam moom.
Waa, génn leen studio bi.
Li ñuy audio bari na.
Waa léegi Alaaji, génn leen studio bi léegi.
Yow kii nga génn.
Waa de, génn leen studio bi.
Gan nga naan génn.
Génn leen.
Waa kay, merci madame Sarr.
Ay, jërëjëf. Mi ngi noonu, xayoo ca kaw ca kanam.